Lii Mado indil ñu koy préparé jëm ci journée de la femme. Avant ñuy waxtaan ci li nga xam ne ni mooy premier forum international, salon international du business musulman, premier forum africain du business halal du 3 au 5 mars 2016. Avant d'en parler, Mado, ñu ngi jëm ci journée de la femme et tu nous as promis tous les jours di nga jël exemple ci ay jigéen yoo xamante ni ñaare dañuy def ay métiers yoo xamante ni yéen sax du ngeen ko nangoo def, donc ay jàmbaar lañu.
Dëgg la Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, tey nag dañu dem ba fi nga xamante ne moom moo di Casamance, di doomu Sénégal boo xamante ne foofu la jógee, waaye sëy indi ko Sénégal comme ni ñu koy waxee, wala fii di ci Ndakaaru, mu bàyyi lépp ginnaaw ñëw fi lépp ngir sëy. Waaye bu muy ñëw tamit yàlla dogal na ni liggéeyul, jàppul ci dara, waaye bëgg dimbali borom këramam nga xamante ne borom këram jardinier la, waaye moom it ngir jàppale njabootam mu lal taabalam, te xam ne ku am table tamit bénéfice gi ci am it liñ ciy séntu du bare loolu. Waaye tey moom nañu dem seet mu won ñu moom itam ci li nga xamante ne moo di jaay gerte boobu muy def, gëm na ko ndax saa su ne dina am as tuut boo xamante ne dina ko wàccee.
Est-ce que am na pertement wala amul pertement?
Gëm naa ni amul pertement, waaye bu amoon lu gën itam mu jël.
Mu jël.
Ñu dem xool te ñëw.
Li ngeen sekkoon ngeen.
Soxna si di Tida Jeme di doomu Casamance, doon jàmbaar, tax suba su ne bu xëyee daan dooleem ngir dimbali njabootam.
Dama teel a dem marché Castor ay 5 heures du matin yooyu, dem marché ñëw doog a maanaam defar samay gerte. Yombul de, te gisoo man tamit li ma def nii pour léeg-léeg mu aar ma si saxaar bi, pour noyyi bi sa problème la, léeg-léeg boo jàkkaarloo ak saxaar si doo mën a noyyi.
Liggéey boo gis am na coono, waaye li yéeme ci liggéeyu soxna si mooy bénéfice bi tuuti bu muy wàccee saa su ne.
Léeg-léeg 200 wala ñett, ça dépend rek si njaay mi, ndax léeg-léeg mu dox, léeg-léeg du dox tamit. Bu ma jénnee li nga xam ne dama koy jënd sama gerte ba pare, waaw, moom ma wàccee loolu 1000 francs. Bu fekkee ne bés bu nekk yaa ngi am li ngay suturaw sa bopp, yàlla di la jàppale tamit, saa yu xëy daal nga am li ngay bàyyi kër ga wala li nga mën a maanaam fajee sa soxla moom sant.
Réalisé par Mado Diaw Ndiaye. Defe naa lii nga dem seetlu bi ngeen di tourné démb, maa ngi leen di gis seen yaram daw. Comme li ñu wax démb ci suba bi rek, jigéen ñi bëri na ci ay jàmbaar yu fi ne.
Dëgg la.
Duñ leen sax bàyyi xel. Man des fois je me pose des questions. Parce que boo yoree table, gerte caaf 5 dërëm ngay jaay. Gerte suukar 2 dërëm ngay jaay. Uul ak dank ak sidéem ak ñoom seen. Est-ce que di nga wàccaale 200?
Du wàccaale lu bare, comme Pape Cheikh nee na moom buy wàcc maanaam léeg-léeg mën na for ci table bi 1400. Parce que bu mu demee di jaay gerte bi dem na ba seet ni génnatu ci torop. Nee na léeg-léeg boo amee 300 dina ci génnee loo xamante ne moom moo di 600 bi kilo gerte bi di jar. Donc amaana buy wàcc dina yóbbaale peut-être ay 1000 francs wala 900. Donc loolu la yóbbu, waaye nee na mi ngi ci góorgóorlu parce que mi ngi ci jàppale borom këram, déjà jardinier la, ci lay jënd ay ndékkeeg yooyu pour mën a bàyyil xale yeeg yooyu ñu mën a maanaam mun a am lu ñu ndékkee. Mais kon 1600 xam nga ni maanaam boo ko gañee Du lenn loo xam yorul kër.
yorul kër.
Boo ci dindee li ngay gëndee gerte bi, maanaam dindi ci 600 francs, 1000 francs ngay yore. Te moo tax sax nee na moom bi pas mu préféré jël li nga xamante ne moom moo di matt bi, parce que bu jëlee këriñ bi du ci génn.
Du ci génn kay.
Ci 1000 francs bi boo ci jëndee, boo bëggee.
C'est-à-dire mooy dem jël boppam matt ñëw defar.
Mooy dem nee na
te bëri na ci dëkk bi ah. Koñ boo romb wala foo mën ci dem di nga gis jigéen ju baax ju am jom ju laal table.
Di def noonu. Te moom nee na li ko ci gën a xëy sax, te moom nee na da koy dëggal parce que moom nee na chaque jour 5 heures du matin lay xëy. Te nee na kaar gi muy jël jigéen ñi rek a fay fees, góor bi fay doon mooy ki nga xamante ne mooy dawal ak apprenti bi, waaye ñëpp ay jigéen a fa nekk. Kii dina dem jëndi gerte, kii jëndi ay légumes, keneen ki tamit dem di jënd li nga xamante ne moom moo di ay jën ak yooyu, wala sax kiy jaay cuuraay. Donc mu nekk ay jigéen yoo xamante ne Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, war nañ nekk nag di leen di dimbali. Waaye saa su ne nga wax ko, maanaam kenn ko yor boutique am boo ko fëggee lan lay ñaan yàlla ci biir.
Yow marchand ambulant boo gis xol bi supermarché ci ne wala
supermarché ci ne. Moom itam ma laaj ko, mu ne ko waa li ngay def dëgg la, yaa ngi ci gañe nga ne ndax yaa ngi sant yàlla, waaye boo amoon leneen loo fi mu ne nii boo buñ la doon jàppale yow lan nga bëgg? Mu ne ma def ci commerce. Ndax bàyyi naa lépp ginnaaw Casamance la ma fa doon def, bu ma fa toogoon amaana maa ngi fay liggéey, waaye sëy moo tax ma woon lépp ginnaaw ñëw fekk si sama borom kër. Maa ngi jaay te comme mën naa jaay, waaye tey bu ma amee.
Peut-être yow doo d'accord pour ñu joxe numéro de téléphone am, mais joxal numéro am, on sait jamais, mën na am ay commande gerte. Nit ñi mën nañu woote mu def traiteur. Ah, ku ci bëgg caaf wala xott rek.
Waaw.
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 Wala kenn nit sax dimbali ko tamit mu jënd ay marchandises.
Waaw, jox ma numéro téléphone.
Donc c'est le 76 742 04 08.
76.
742 04 08. Donc Voilà, mi ngi tudd Tida Diémé.
08. Pour ku ko mën a financer, nga financer ko quoi.
Waaw, ku ko mën a financer, xam naa ni yow lay njëkkee nag, tubaab fakàlla. Donc on la remercie. Te saa su ne rek, pour tëj, dinañ leen jox benn citation boo xamante ne, Pape Cheikh, dañ koy jagleel jigéen bii ñu jël tey nag. Gérard de Nerval moom moo ko bind. Nee na: Une femme, femme, une femme est l'amour, la gloire et l'espérance. Aux enfants qu'elle guide, à l'homme qu'il console. Elle élève le cœur et calme la souffrance comme un esprit des cieux sur la terre exilée.
Ndeysaan, mais te mère Teresa, ni nga ko waxee nii, kenn musul gis une femme.
Lettre papa bi tey maa koy liiral yaay.
Sama lettre Papa doo ko liir de, man maa koy liiral sama bopp. Buuba, sama papa de, boo bind lettre sama yaay yónnee ma ko, dama ko bëgg a lire en direct.
Déclaration d'amour.
Bon, merci Mado. Je rappelle que mën ngeen amaat reportage boobu ci YouTube bi /TFM. Avant ñuy ànd ak Exidex.